Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لي اليوم مقامات الرجال بلا تزلزل وبشر بالنجال يا من به آمنت ذا إسلام صل على النبي مع السلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk internet, ñu nuyu di leen ziara, di leen dal ci suñu seen Asna Vision TV. Tey nag ñu ngi amaloon fi ziar le 1er mai, nekk ñu ngi koy amal fii ci Touba. Tey nag ñu jaaroon fii ci Darou Khafour ngir mën fee lañ bantu yenn ci mbiri sëñ bi. Nii rek lañ koy baaxoo di def ak yéen, noonu lañ koy topp ci ziar bi incha Allah.
Kon yéen waa daayira Ansaaru Din, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Te it di am ak cant goo xam ni mënees leen koo ñàkk sant, ndax lay waral cant gi mooy suñu borom dogal na mën naa wax ni tey lañu mas a gise. Waaye nag cant gi la ko sabab mooy àdduna moo baaxoo noonu, ndax am na ñoo xam ni xaj na mbooloo mu toll nii seen mbooloo mii la wala mu ko ëpp, moo xam ne ña nga ànd tey di dox ci leneen loo xam ne suñu borom gërëmu ko. Kon yéen amal nañ leen ak cant bu ngeen doxee jëm ci yoonu Yàlla. Loolu ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di ñaan ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, barke maam Cheikh Ibra, barke maam Saliou Fall mi borom Daaru Xafoor. Yàlla na suñu borom taxaw ba fu ngeen bëgg a àgg yéen a fa àgg, suñu borom àggal leen. Ndax àdduna moom ñaari yoon yooyu rek moo fi nekk, muy nga dox jëm ci lu baax ak dox jëm ci safaan ba. Kon bu leen suñu borom baaxee jàppale leen ba def ci seeni xol ak mbaax, yal na ko Yàlla jëmale kanam te ànd ci ngërëm Sëriñ Tuubaa. La ca dollee ko mooy ñëw ngeen fii ci Daaru Xafoor tey, man naa wax ne tey la ko Yàlla dogal su ma juumut, waaye àdduna noonu lay doxee rek, lu jot yomb. Ndax borom dëkk bi di maam Saliou daana wax ci gémmiñu boppam ni Daaru Xafoor sama dëkk bi, bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi. Képp ku fi ñëw suñu borom Dala koy baaxe rek nga ñëw fi. Tey loolu moom am naa ci firnde yu leer yoo xam ne nit bëgg na fee ñëw ba tàyyi di romb fii te du fi mën a ñëw, te xol bi ñëw Daaru Xafoor a nga waaye ba ko suñ borom dogalee rek lay ñëw. Dëkk bii nag ci dëkk Serigne Touba yi la bokk, muy Daaru Xafoor. Ndax lu tax ci dëkk Serigne Touba yi la bokk mooy Serigne Touba moo ko tànnal Maam Saliou, jox ko ndigal na ko sanc fi. Laataa loolu nag kilifa yi nga xam ne nekkandoo woon ak ñoom ci kër Serigne Touba, ñu ci bari bëggoon nañu dëkk bi, ndax da daan def bu guddi masaana jot mu am ak leer goo xam ne day jóge ci suuf jëm ci kaw asamaan ba doo xam fan lay yem. Kilifa yëpp bëgg ko ngir mu doon seen dëkkuwaay. Waaye Maam Saliou nag Serigne Touba moo ko tànnal, Yàlla dogal mu sanc ko. Ñu sanc ko bi 1919 ci ndigalu Cheikhul Khadim. Ba mu ko sancee ba noppit mu fi yabal sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Massamba na ko dem leen ci dëkk Saliou Fall boobu ma ko joxoon ndigal ngeen tuddal ko dëkk ba. Ba ñu ñëwee sëñ Massamba Mbàkke ni fii kon mooy daaru. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ni Xafoorun Rahim, muy Daaru Xafoor boobu, Daaru Xafooru Rahim moo indi turu dëkk boobu. Mu doon dëkk boo xam ne nag dëkku baatin la. Li tax dëkk fi ñëw fi jafe mooy suñu borom daa dogal boo fi dee romb, bu fekkee nitu zahir nga, mën nga fi romb di dem ak ñëw, waaye doo fi ñëw, ndax daray zahir dafay nekkul, lépp baatin la. Loolu la Yàlla dogal. Kon ku suñu borom baaxee def ci sa xol lu baax mooy ñëw Daaru Xafoor. Sëñ Abdou Xaadir waxoon na ko, ne woon na dëkk bu naqaree xam a ngi nii, dëkk bu naqaree xam a ngi nii. Loolu Sëñ Abdou Xaadir waxoon na ko, wax ci ay wax yu yéeme yoo xam ni xaj na sax du wax yoo xam ne lu ñuy mën di jàllale la. Ni ngeen def it lu am solo la, ndax wax naa ni moom Sëriñ Saliou, sama dëkk bi képp koo xamante ne bi ñëw nga fi, dox fi juróom-ñaari jéego ci suuf si, naan ci sama ndox mi ci teen bi, jàngoro jum fekk ci yow dana ko saafara, itte jum muy aajo yoo amit dana ko saafara. Loolu moom borom moo ko wax. Kon li ngeen def am na solo. Am na barabu ziyaar yoo xam ne bu ngeen jógee dina am ku ma leen booleel ngeen dugg fa ziyaar muy bayti. Bu ngeen bëggee dem ci sëñ bi nga xam ne mooy xalifa bi di Sëriñ Assane, ngeen dem fa ziyaar. Sama mag la, ñoo bokk bàyyi, ñu wax sëñ Assane Modou moom. Kon seen tànk yi nga xam ne daal suñ borom dogal na ngeen jóg di sàkk lu baax, di bëgg lu baax, Yàlla ngeen ci dajale daje ngërëmal Serigne Touba. Na ngeen ko bëggee suñ borom jàppale leen ci noonu. Seen ànd bi Yàlla na ko suñ borom saxal. Kenn ku nekk ci yéen li nekk ci sa xol ci loo bëgg ak sa yéene ci liggéeyal Yàlla, ci liggéey ci lu baax, Yàlla na la ko suñ borom yombalal defal la ko, ndax lu am solo la. Ñu mel ni yéen dañ leen di bége, ndax àdduna lu baax rek moo fi am solo. Tey lii bokk na ci jëf yu baax yi. Kon Yàlla na leen ko Yàlla yombalal ci lépp lu ngeen bëgg. Barke Cheikhul Khadim. Daaru Xafoor daal ni mu leen ko waxee rek noonu la demee. Borom dëkk bet Yàlla dogal na daana wax ni fii képp koo xam ne ñëwoo fi bëccëg da nga dox guddi ñëw fi ngir di sàkku dara rek ak lu mën a doon nag, muy ci zaahir muy ci baatin. Loolu la Yàlla dogal. Dëkk la boo xam ne dañ ciy takk ay ndombay tànk moom, loolu la suñ borom dogal. Waaw, képp koo xamante ne bii nag suñ borom def na ci yow loolu, yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen fekk, kenn ku nekk sa xol la ca nekk yow yaa ko xam, waaye fas ko fi te gëm ko te jàpp ne boo fi jógee suñ borom dana la ko def. Ndax borom dëkk bi di Serigne Touba di Maam Saliou, Serigne Touba moom defal na ko loolu moom. Waaw, loolu moom lu am la, lu kenn nit werante wu. Ndax teenam bii tam xarit bu nekk ndoxum sam-sam fi lay fanaan ba fajar. Loolu kenn werantewul loolu. Te loolu lépp Serigne Touba moo ko defal borom dëkk bi di Maam Saliou. Maam Saliou kenn ku ne xam na ni moom Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk sëñ Modou Rokhaya ak Maam Seynabou Ndiaye.
Ba Serigne Touba di ñëw, Cheikh Ibra, suñ borom dogal na it tegtal ba ci moom la ko suñ borom jaar. Mu ni maam Cheikh Ibra Fall: demal toppi ko baax ki, ndax rakk du jiitu mag. Demal, man dinaa la fa fekk. Ñu ànd seen liggéey boobu ba suñ borom def li mu def. Serigne Touba wax na ko: loo waxal, loo bëgg ma defal la ko. Mën ko bëgguma dara, lépp loo may defal xaaral ba ëllëg nga defal ma ko, waaye lépp loo ma defal nar a defal ci àdduna, joxal ma ko sama mag Cheikh Ibra Fall. Sama mbir nga dencal ma ko ba ëllëg. Moo tax boo fi dee dugg nag fii ci dëkk bi di xool daray zaahir, man ko fee bañ a fekk. Sëñ Moussa Ka ñëw na fi ba jaral ko fanaan fii ci kër gu mag, ndax bëgg bind ci Serigne Saliou, te xam na ne Serigne Saliou Fall àdduna ñoru. Ba mu ko waxee, mu ne ko mu gàntal ko. Keroog li sëñ Moussa Ka, li sëñ borom def ci moom keroog ba mu fi fanaanee, mënut a bind dara, xam-xam ba yëpp da koo réer, xamul dara. Ndax loolu lay sabab mooy sëñ Saliou moo bëggut ko wax ci moom. Moo tax wax ci moom du sori, ndax nit kat mag bu fekkee daf ni daa wax ni man samay mbir bëgguma ko ci wax, xaj na boo ca jéemit man laa indi leneen. Waaye daal ci gàttal mooy ñëw ngeen dëkk bu mat a ñëw. Ñëw ngeen foo xamante ne bi képp ku di ab murit, gëm sëñ Touba, gëm Cheikh Ibra, fii moom foo war a jaar la, foo war a ñëw la. Ndax sëñ Daam Abdourahmane Fall mi nga xam ne moom mujj doon xalifa maam Saliou, wax na ne maam Saliou, Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu bi Baabul Mouridina, waaye maam Saliou mooy yore caabi. Tey ab néeg bu ñu ko tëjee mënoo caa dugg te tijji woo ko, te jaaroo ci caabi ba tijji ko mën a dugg. Kon def ngeen lu ngeen mat a def, def ngeen lu am solo, dox ngeen tànk yu mat a dox. Yàlla ngeen ci daje ngërëmal Serigne Touba. Loolu daal ñu ngi leen koy ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha